Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Noo ngi julli ci yonant bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Noonu ñi ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuubaa Xadimu Rasul ridwanullahi alayhi wa nafaana allahu bi barakaati. Ñoo ngi nuyu ak di ziyaar ak di ñaanal fan nu gudd lool waa ànd ko wér alxalifa al aam lil muridin alcheikh Muhammad al Muntaxa Ibnu Cheikh Ahmadul Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom mi dara tëwul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéeral ay cëram ba mbooleem naal ak yéene yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Loolee lépp Yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu borom Tuubaa gépp. Waaye di nuyu bu baax tim ak di ziyaare kilifa yi dëkk bu tedd bi ñu nekk di Husnul Maab, ci njiital Serigne Cheikh moom Serigne Aliou. Donc koy nuyu di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal fan nu gudd lool waa ànd ak wér ba mboolem naan ak yéene yi mu am yëpp parce que yéene ko liggéeyal Serigne Touba Xaadimal Mustafa. Loolee lépp Yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu di nuyu ak di ziyaare mboolem xulafaay ni ci këri diine yi ñoom ñëpp, naka noonu tim di nuyu ak di ziyaare mboolem umma islamiya bépp rek. Waaye di nuyu ak di ziyaare mboolem rek ñëpp ñi nga xam ne àjjuma ji jot ñu wuy si woote borom bi subhanahu wa taala, moo xam fu ñu ko mën a wuy jee rek, ndax santaane bi Yàlla la. Moom suñu borom moo wax ne: yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis salati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillah wa zarul bay' dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Suñ borom moo ñu digal ci bisu àjjuma saa yu dikkee ñu bàyyi lépp lu ñu doon def rek, waaye rawatina mbirum njaay ma ak njënd ma, lépp rek loo xam ne si bi ne xëy na ay yitte la woon yu ñu nekkoon yoo xam ne tubaarkàlla du ngàntal ñàkk a mën a julli ci àjjuma. Yooyu yëpp suñu borom nee na saa yu julli gi jegesee nan ko bàyyi dem wuy ji woote borom bi subhanahu wa taala. Nee na loolu moom moo gën ci ñun, moo gën ci ñun. Bisub aljuma ala kulli xaal nit ki deful lu gën su fekkee amul benn ngànt dem ci barab yi nga xam ne ca dañu jaamoo suñu borom te moo di jumaa yi, waaye gannaaw ba nga xamee ne waaj na waajtaay wa nga xam ne moom moo ca war, ca ngaay laag ca colgaag yooyu yëpp rek, macha allahu, def ko ngir boromam subhanahu wa taala, dem wuy ji woote borom bi subhanahu wa taala. Lu am solo la te it mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee kon mboolem ñëpp ñi nga xam ne aju mu ji jot ñu dem jooxe ji wala ñëw jooxe si faratee borom bi subhanahu wa taala, ñoom ñëpp kon noonu di nuyu di leen ziyaare bu baax. Kon mboolem ñu teew ci jumaa ji ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di leen nuyoo bi nga xam ne moom la suñu borom sant ñu war ko nuyoo suñu biir, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla ñun ñëpp mu boole ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira ak barkeb àdduna ak barkeb alaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkale bu baax tim mboolem rek jullit ñëpp rek, niñ ko waxee léegi rek ci xew-xew yu tedd yi nga xam ne ci la ñu génn, te moo di santaane borom bi subhanahu wa taala bi mu ñu santoon ci weer wi ñu nekk di shahru dhul hijja, mboolem aj gi ak yi ci aju yëpp, macha allah. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mi dara tëwul suñ mbokk xujaaj yi nga xamante si bii ne macha allah ñëw jeexoo ji woon faratay borom bi subhanahu wa taala, kenn ku ci nekk fa nga dëkk Yàlla na nga fa ñibbi ak jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nga xam ne ñu jógoon fii ci réew mi Yàlla na ñibbi si ak jàmm te bañu am benn ndokk, te suñu borom defal leen xajjul mabruur, ndax suñu borom subhanahu wa taala bu nangoo sak aj maanaahu may na la àjjana, al xajjul mabruur laysa lahul jaza siwal janna. Kon nag Yàlla na Yàlla defal leen ko te guddal seenu fan daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu itam sunna si nga xamante si bi ne tamit ci la nekkoon, nga xam ne sunna sa loo xam ne su far la lool lool, macha allah. Ñu sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu dimbali ñu defee ko ni nga xam ne noonu la santaane, ndax tamit xëy na wax dëgg Yàlla sunna la, waaye nag dem nañoo dem ba yóbbu ko foo xam ne xëy na dem naa dema dem sax ba nit ñi teg ko foo xam ne danga naan sax léegi moo raw farata ala kulli xaal. Waaye nag ginnaaw noonu la jamono doxe, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu dimbali ba ñu defee ko ni nga xam ne noonu la gërëmee. Te it nag di ñaan Yàlla mu nangul nu Mboolem jëf yëpp rek tubaarkàlla nin ko xamee, nga xam ne wax nañ ne macha allahu li nga lewetal ci bisub Ashura bi, te mooy bisu fukkeel bi ci weeru tabaski, te moo di sam tabaski, wax nañu ne kenn ku ci nekk mooy nekk sa waruwaay fa aljanna. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la, kon Yàlla na ko Yàlla defal, wax dëgg Yàlla defal ko mboolem jullit, te at mu ñëw rek saa yu dikkee ñu gën koo jekku ba defe ko ni nga xam ne noonu la Yàlla gërëme ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel na kon dañ ci sant Yàlla, sant Yàlla bu baax suñu borom mi nga xamante si bii ne moo ñu jàppandal mbir yooyu yëpp bañ defee ko ni nga xam ne noonu la gërëmee. Kon lépp rek kon day daal dellu kon ci sant borom bi subhanahu wa taala. Sant nag dafa war ab jullit, képp ku di ab jullit rek war ngaa foo toll di sant sa borom subhanahu wa taala. Ndax bu ñu xoolee xéewal yi nga xamante si bii ne moom la suñu borom subhanahu wa taala defal nu, wax dëgg Yàlla muy xéewali àdduna ak àllaaxira, ñun lañ ca war rek mooy wëlbatiku sant borom bi subhanahu wa taala. Te yéen a xam nañ ne sant Yàlla moom la Yàlla sant nu war koo def, ndax suñu borom moo wax ne fadkuruni adkurukum waaye washkuru lii fala takfuruni. Fàttaliku leen ma, naa leen di fàttaliku. Xam nañ ne bis yi ñu génn suñu borom rek moo newoon ci xol yi, waaw, moo newoon ci cër yi lépp rek. Ndax koo gis rek ci bis yooyu la newoon ci xelam ak ci xalaatam yépp rek mooy jéem a jëfe li nga xam ne sunna la jóge ci Seydina Ibrahima alayhi salaam jaar ci Seydina sallallahu alayhi wa sallam war egsi ci yow nga war koo jëfe. Kon loolu wax dëgg Yàlla, suñu borom mi nga xam ne mënu dimbali ñu defe ko noonu, waaw, war nañu fu ñu toll kon di ko sant, ndax lépp xéewali borom bi la subhanahu wa taala. Suñu borom moo nu xéewaleel xéewal yooyu yëpp. Kon lana ca war rek kon mooy wax dëgg Yàlla ñu delloo ko njukkal, delloo njukkal suñu borom. Suñu borom nag xëy na nan koy delloo njukkal rek mooy jéem ko di sant fu ñu toll, jéem ko di sant fu ñu toll. Ala kulli haal, su fekkee ibadaat yi nga xam ne moom la ñu sant ñu war koo def suñu digganteeg moom, wax dëgg Yàlla jaamu gi ñu koy jaamu suñu bopp rek lañ koy defal. Moo xam da ngay julli, wax dëgg Yàlla pay ga la suñu borom di fay yow la koy fay. Moo xam da ngay woor naka noonu tim ala kulli haal, moo xam da ngay joxe azaka, moo xam da ngay xaj Màkka, amul lenn lenn lu ci dolli suñu borom subhanahu ci nguuram gi. Ñàkk ko def tam di ko wàññi dara. Waaye nga yëg ne rek Yàlla moom moo la defal tawfeex yi nga mën koo jaamu rek, tawfeex xéewal yi ngay xéewloo, loolu mooy sant sa borom subhanahu wa taala. Loolu wax dëgg Yàlla moom la suñu borom sant ñu, moo tax mu wax ne na ngeen ma sant te bu leen ma weddi. Waaw, waskuru li wala takfuruni. Kon ab jaam foofu rek la war a nekk diggam ak borom subhanahu wa taala. Xéewal yi bari na lool, waaye lépp nañ ko jël rek kon delloo ko suñu borom subhanahu wa taala, jéem a sax ci ay ndigalam, waaye jéem a moytu lépp loo xam ne daf nu koo tere subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu borom defalee ak ubbi, mooy laa ji wax ne inna fatahna laka fathan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika ila siratin mustaqim. Jooju suñu borom di wax, suñu borom defal ko ak ubbi, naka noonu tamit jéggal ko mboolem bàkkaaram yëpp rek ala kulli haal. Ndax laaya jooju xëy na mi ngi wàcc ginnaaw sulhul Hudaybiya ga nga xam ne moo doxoon diggante ma kuffaar yi Makka, nga xam ne daf koo may mu mën a am waxtu yaatu ngir mën a waajalaat boppam ci liggéeyu Yàlla bi. Ndax booba kuffaar yi Makka téye nañ seeni ngànnaay, ñoom it ñu téye seeni ngànnaay, kenn ku ci nekk rek téye sa bopp. Loolu moo ko may mu am fatxu googu. Dëgg-dëgg fatxu ga sax mooy ni mu yaatal lislaam ji ci ni mu doon bindee ay bataaxal di ko yónnee yeneen i buur yi nga xam ne bëggoon nañu dugg ci lislaam. Kon loolu ak ubbee la, loolu suñu borom moo ko ko defal. Suñu borom ne ko nag na nga ma sant ci loolu yi ma la defal. Loolu nag bi loolu amee suñu borom ne ko dim jéggal naa la ci say bàkkaar. Wax nañ ne boobu yi ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a farlu diggam ak borom subhanahu wa ta'ala, gën a feddali laxasaayam jëm ci borom subhanahu wa ta'ala fu mu toll. Guddi yi mu koy di naafile, bëccëg yi mu di ko woor. Wax nañu ne sax ba Sayyidina Aïcha naan ko taxawaay guddi yi metti na, xanaa suñu borom jéggalu la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Lam ko tontu mooy afala akuna abdan shakura, ndax dama dul nekk jaam boo xam ne day sant. Kon nag jaam la ko war diggam ak Yàlla, mboolem lu ko suñu borom defal rek lam ko mën a delloo njukkal mooy mu sant ko. Ñun daal li ñu war mooy sant Yàlla rek bu wér, ndax la in shakartum la azidannakum, li feeg yéen a ngi sant suñu borom neen dañuy dolli rek. Waaye wala in kafartum inna adabi la shadid, waaye nee na bu ngeen weddee ke sama mbugal lu tar la. Suñu borom ku bari yërmande la, dana bu ngeen santee ma dolli leen, waaye waxut bu ngeen xalabee dinaa leen mbugal. Waaye nag xalab moom ëpp naa def, xalab ëpp naa, waaye dana bu ngeen xalabee sama mbugal lu tar la rek. Loolu yërmande la moom borom bi subhanahu wa taala. Kon nañ góorgóorlu fu ñu toll rek di ko sant. Moo tax boo delee ci mbindi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bari waa na xasida yoo xam ne daf koy ubbee sant boromam subhanahu wa taala. Boo demee ci Muwaahibu ma nga naan bismil ilahi yanmu luhaayi bila manaahi wala intihaayi hamdan li rabbi xayri murabbi xadram ma xal bi bil iqtidaay.
Foofu gis nañ baatu cant ci ñaareelu bayit bi, xamdan li rabbi, gannaaw ba mu ubbee turu boromam subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne wax na ne fu mu toll rek moom day biral ala kulli xaal ba ak cantam jëm ci boromam subhanahu wa taala. Boo demee feneen tim ci yeneen xasida yu baree bari, néewaa na mu ubbee xasida ga te dëgguñ ci biir baatu cant. Kon daa mel ne ko moom dundam gépp rek sant boromam la subhanahu wa taala. Waaye ci biir xasida ga ba tey ma nga naan lahu shukuri bila kufuri wa huwa nasiri minhu fidaayi. Lahu shukuri, nee na sama cant sama borom moo ko jagoo. Lahu shukuri bila kufuri, nee na moom du xalaat nag mukk moom. Waaw, xéewal yi ko Yàlla defal day jël lépp rek delloo borom subhanahu wa taala. Wa huwa nasiri, te it nee na moom ndimbalam, ndimbal ci suñu borom rek la koy sàkkoo. Minhu fidaayi, maanaam moom sama jot wala sama ndénkaane, lépp lu may dénkaane dénk naa ko sunu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne kon loolu moom dafa mel ne noonu mu taxawoon ak Yàlla rek naan hamdan wa shukran la dama burura rabbil wara wa zahzahal hurura. Nga xam ne ñaari baat yëpp la boole, hamd wa shukru. Waaw, dafa mel ne ñaari baat yëpp cant rek lay wundu, waaye moom dafa jëlaat ñaari baat yëpp rek delloo ko borom subhanahu wa taala. Waaye nag cant goo xam ne day taqoog baax, hamdan wa shukran la dama burura. Nga xam ne kon loolu mun moo nu war suñu diggante suñu borom, suñu diggante suñu borom, ndax xam nañ ne moom wax dëgg Yàlla dundam gépp daanaka ci ay natt la ko jeexal, waaye nag musta xalab, musta jàmbat, musula wax Yàlla lii lu tax nga teg ma ko. Ginnaaw nag moom foofu la ne woon diggam ak Yàlla, gën nag ñun ñi nga xam ne xëy na fu ñu tollee suñu borom daf ñuy xéewaleel, kon lanu ca war kon mooy xéewal googu ñu war koo jël delloo ko suñu borom subhanahu wa taala, gën nag ñu cay bew wala ñu cay def loo xam ne neexul borom bi subhanahu wa taala. Kon bis yi yu mu ci mën a doon da nga xam ne bis Yàlla la, nañuy góorgóorlu kon lépp ñu delloo ko suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy cant ga nga xam ne moo war suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax kon boo dellee ci ay mbindam ma nga naan xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama. Nee na dëgg-dëgg sant nag ci ki nga xam ne fas yéene naa sant borom subhanahu wa taala, nga xam ne dund gépp noonu ci ñun daa war a nekk rek ak sant Yàlla. Nee na nag cant ga mooy xéewal yi la Yàlla jox nga jël ko delloo ko suñu borom, seeral ko suñu borom ne ko lii kat lépp yow a. Ndax wax dëgg Yàlla bis yi ñu génn, suñu borom moo nu defal tawfeex yi doomu aadama. Wax dëgg Yàlla suñu borom wax la wala xad karramnaa bani aadama jooju suñu borom wax ne maa teral doomu aadama. Ndax wax dëgg Yàlla gàtt yi nga xam ne moom lañ tër ñun ñëpp ci ñun, wax dëgg Yàlla mbindeef Yàlla lañ. Suñu borom na xëy na moo ñu defal teraanga jooju wax dëgg Yàlla. Waaye nag la mu waxoon ca laaya ja, lan yanaala llaahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum jooju moo ca mat a bàyyi xel. Suñu borom nee na soxloo ma yàpp bi, soxloo ma deret ji, waaye la ma ci soxla mooy ragal gi Yàlla. Kon ragal gi Yàlla ñu war a delloo kon suñu xel ak suñu xol, suñu lépp rek jëmale ko suñu borom subhanahu wa taala. Gannaaw ba nga xamee ne gàtt yi ñu tër moom wax dëgg Yàlla ñoom nangul nañ Yàlla, nangul nañ seen borom subhanahu wa taala. Kon nag ñi nga xam ne ñoo tëroon gàtt yi, ñun tamit nañ roy ci jëf jooju ñu jëf ñoom it, wala boog ñi nga xam ne ci la jëf ji wàccoon ci ñoom, Seydina Ibrahima alayhi salaam, Seydina Ismaayil, Seydina Hajara, nga xam ne nit Yàlla lañ te sunna si foofu la bawoo. Kon njàngan mi kon mooy ñu delloowaat ñun, delloowaat ñun, delloowaat suñu jëf lépp di gën a góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi fu ñu toll rek, xam ne loolu moo war doon war suñu diggante suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey ci mbindi Sëriñ Tuubaa ba tey nee ne wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustabaan. Nee na cant googu mooy ba tey say jëf nga jëmale ko ci sa borom, naka noonu tim sa làmmiñ foo toll rek bu mu dakk mukk ci di sàbbal sa borom. Foo toll rek kon dellool cant sa borom subhanahu wa taala, lu am solo la. Naka noonu tim sa xol tim na nekk fa sa borom subhanahu wa taala. Li fi yaa ngi sax foofa rek kon yaa ngi ci sant sa borom subhanahu wa xéwal yi la Yàlla defal. Suñu borom moom ñun mënuñu koo fay ci xéwal yi ñu defal, te daa ngay àdduna ak àllaaxira. Kon lanu ca war kon mooy ñu góorgóorlu kon waxtu wu ci nekk rek ñu sax fa moom ci suñu jëf, ci suñu cër, suñu làmmiñ, naka noonu tim ci suñu xol di ko yëg ci lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala gërëm na ko fi kulli ma yarda. Minha tawaadu wa minha fadri takabburun alal ghani dil kibri. Bokk na ca ba tey cant googu mooy ni ñu war a joxe suñu bopp suñu borom, ni ñu war a joxe suñu bopp suñu borom, nga xam ne mooy kayfiyaat yi nga xam ne moom la ñu jullee, mooy toroxlu ala kulli xaal. Kon ci su weeru koor dikkee nga bàyyi lekk gi, bàyyi naan gi, bàyyi lépp loo xam ne suñu borom dala koo tere ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Nga yor sa alal mu mat nisaab, war caa mën a génne asaka, nga génne ci cër ba ca war a génne joxe ko ngir sa borom subhanahu wa taala.
Xaj Màkka nga xam ne fukki fan yooyu yëpp da nga ko jeexal ci sa borom subhanahu wa taala. Loolu mooy dëggi-dëggi tawaadu, nga xam ne sa dund gépp moom loolu moo la war. Gis nañ Sëriñ Tuubaa ni mel diggam ak borom subhanahu wa taala ci jotaay bi am solo yooyu nga xam ne lim bind ci ay xasaayit kenn xamul nu mu toll. Dañ koy tollooree ay tonnes, di wax lu toll ak 7 tonnes jëm kaw. Kon xam nañ ne kooku dundam gépp daf koo jeexal ci borom subhanahu wa taala. Loolu ñuy wax ne 7 tonnes 500 et plus bind na ko ci diggam ak boromam ak diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu ko doon werante, waaye lay firnde jëm mooy wax nañ ne bi mu nekkee njaareem, tubaab bi ci boppam nga xam ne moo ko defoon en résidence surveillée, wax nañ ne am na benn magasin boo xam daf ko duyoon ba mu fees dell ci ay papier blanc yi ñu jaay, nga xam ne tubaab bi moo ko moomoon di ko jaay, waaye da ko duyoon ba mu fees dell. Wax nañ ne sëriñ bi moo jënd lépp ba mu jeex. Waaw, te magasin bu fees dell la, xam loolu ëpp na ay li ñuy wax ak ñi nga xam ci géej gi la ko bindee, ak fu mu masaan mën a nekk kon day bind moom diggam ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku wax dëgg Yàlla, diggam ak Yàlla tubaarkàlla la ko ca war def na ko ala kulli haal, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Kon loolu moo war jaam bi diggam ak Yàlla, jël léppam rek jox ko borom subhanahu wa taala. Nee na ba tey wa udda min jumlatiha al ixlaas amaluna liman lahu al ashxaas. Ba tey cant googu bokk na ci ñu sellal jëf yi ngir Yàlla, lépp loo jëf ngir nga jëf ko ngir sa borom subhanahu wa taala. Wa udda minha, wa udda min jumlatiha al ixlaas. Ixlaas nag daanaka mooy sellal diggante jaam bi ak boromam, nga xam ne mooy gëm gi gëm Yàlla nga def ko ngir sa borom subhanahu wa taala. Lépp loo xamante si biir day niru ak bokkaale wala ngistal nga génne ko ci jëf yi, nga xam ne la cay des rek mooy la la war sa diggante ak sa borom, nga xam ne jëf yi moom Yàlla dong nga tax nga di ko jëf. Su boobaa ci la suñu borom bi soog a nangu jëf ji. Moo tax borom xam ne di wax ne ar-riya shirkun adxar, maanaam jëmmi ngistal bokkaale gu ndaw la. Ndax su fekkee ne jëf ji jëfoo ko ngir Yàlla, yaa ngi ciy boole keneen, day mel ne Yàlla moom taxutul ngay jëf, su waa jëf ji Yàlla dootu ko nangu de. Su ko defee kon la tax Yàlla nangu ko mooy ixlaas boobu nga xam ne kon mooy mottali cant ga. Kon cantu xol ga mooy jëf yi nga jëf ko ngir sa borom subhanahu wa taala, di yëg Yàlla fa toll, waaye def ko ngir sa borom, jëf yëpp rek nga def ko ngir sa borom subhanahu wa taala. Nga xam ne kon danañu dimbali kon sunna si ñu génn ñu def ko ngir sunu borom. Ndax fi nii dañ cee boole leneen loo xam ne xëy na bokku ci, mooy puukare beeg ak wane woowu ak di ko def ngir xëy na maa toll nii wala maa mel nii. Waaw, nga xam ne léeg-léeg gis ku jënd ab gàtt boo xam ne la mu koy jëndi day bari lool, day bari lool ci xaalis, day bari lool, ndax Yàllaa tax. Loolu tamit jar na bàyyi xel. Su fekkee ne Yàlla taxul jëf ja, daanaka moo habba mansuur ñoo yem, moo ngelaw lu ñu ëf rek ñoo yem. Waaye su fekkee na ko def ngi moom ngir sa borom subhanahu wa taala, Yàlla moo lay nangul jëf ja. Kon nañu jëf ngir sunu borom, te loolu moo ci am solo. Ba tey nee na lahu la daal xaw mi salaasu darajaat ulya wa wusta suma dunya suma dunyan bi sabaat. Nee na cant googu am na ñetti daraja, am na ñetti darajaat ci xeeti ni jëf yi nga xam ne day jëmmal jëf yi nga xam ne jaam bi da koy jëf ngir sant boromam subhanahu wa taala. Nee na am na ci boo xam ne ulya moo gën a kawee. Nee na ba ci gën a kawe nag mooy an ta'buda ijlalan. Nee na cant gi ci gën a kawe mooy ngay jëf ngir Yàlla, ngay jëf ngir Yàlla, maanaam ngay jaamu ngir màggal sa borom subhanahu wa taala. Nga xam ne yow xëy na sax jaam bi dana jaamu suñu borom ngir bëgg teraange àdduna ak àllaaxira, waaye bii moom nga xam ne mooy bi ci gën a kawe, jaam bi day jaamu Yàlla ngir màggal ko rek. Nga xam ne su fekkoon ne jaam bi suñu borom du la ci fay dara, moom da nga ko def ngir sa borom subhanahu wa taala. Wax nañu ne ca njaareem Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa daa mos a rëdd aw rëdd, taxaw ca ginnaaw rëdd wa, mag ñi ñëw mu daan ne leen ku ma fekk ci rëdd wi rek ëllëg da nga dem safaan ba, ku jéggi rëdd wi rek fekk ma ci ginnaaw ëllëg da nga dem safaan ba. Ah, mag ñi di dégg ku ñëw rek taxaw fi mu rëdd rëdd bi. Wax nañ ne ba maam Cheikh Ibrahima Fall dikkee dafa jéggi rëdd ba fekk Sëriñ Tuubaa ci biir rëdd bi, mu ne ko Ibra Fall, xanaa déggoo li ma wax? Mu ne ko Mbàkke, man bëgguma àjjana, rëgaluma sawara, yow mii laa bëgg. Waaw, kon loolu mooy jëf ngir Yàlla, loolu mooy jëf ngir Yàlla. Jaam bi nag bu tollee foofu diggam ak Yàlla, su boobaa kon lay jëf ngir boromam subhanahu wa taala. Loolu dafa am solo, lu mat a bàyyi xel la. Mooy ba ci gën a kawe rek mooy jëf ngir sa borom, nga xam ne soxla woo ci dara àdduna wala dara àllaaxira, da ngay jëf, da ngay jaamu Yàlla rek ngir Yàlla sa borom. Loolu nag daa mel ne bëreetul, ndax dafa jafe, dafa jafe moom. Waaw, lu mat a bàyyi xel nag. Nee na ba ca digg doomu nag, te mooy ñaareel ba, wustaahu an ta'budahu imtisaalan li awamirihi, imtisaalan li awamirihi. Nee na nag bu ci ñaareel ba mooy ngay jaamu Yàlla ngir jëfi ndigal yi. Boobu tamit baax na moom, baax na, maanaam Yàlla moo lay sant ngay def, nga xam ne moom faaw nga jëf ndigal yi ndax Yàlla la ko sant. Waaw, nodd nañ ci jumaa ji nga ne bërit bàyyi la nga doon def lépp, jàpp ba sell, dem ci jumaa ji julli ji, dem ci jàkka ji julli ngir sa borom. Waaw, loolu ngir Yàlla la ko sant, da nga ko war a def. Bee nag moom da nga koy def ngir da ngay màggal sa borom, nga xam donte sant la ko sax da nga ko def moom.
Ngir bëgg ko bëgg sa borom subhanahu wa taala bu kawee la moo tax. Waaye ñaareel moom tamit baax na, mooy ngay jaamu Yàlla ngir Yàlla dafa laa sant nga war koo jaamu nag. Moo gën ngay mooy ndigal Yàlla yi ala kulli haal. Nee na ba ca topp mooy an ta'budahu hubbu thawabin ka jannati naimi aw daf'il iqaab. Nee na ñetteel ba nag mooy, te lépp nag boo ko dee xool mooy jëf yi ngay jëf ngir sa borom, nga xam ne day delluwaat ci cant gi ngay sant Yàlla, nga xam ne jëf yi Yàllaa tax ñu doon ñu ko def ngir sant ko, sant borom bi subhanahu wa taala. Bu njëkk bi mooy nga def ko ngir màggal jëmmam ji, ñaareel bi nga def ngir dala koo sant. Nee na ñetteel bi nag mooy da nga koy def ngir da ngaa bëgg àjjana ba noppi ragal sawara. Nee na boobu moom mooy ba ci gën a suufee. Waaw, mooy bi nga jëf ngir ragal sawara ak bëgg àjjana, boobu moom mooy ba ci gën a suufee. Nga xam ne su fekkoon ne loolu amu ci moom doo ko def. Waaye bu njëkk bi kon ñu góorgóorlu ci mooy jaamu Yàlla ngir sunu borom subhanahu wa taala, bu mat a bàyyi xel la. Ndax loolu moom jaamu googu moom doo ci toqi mukk, doo ci toqi mukk, te waxtu bu ci nekk da nga ciy gën a sawar, waxtu bu ci nekk da nga ciy gën a sawar ngir màggal jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Nee na ba tey bokk na cant googu, wa minhu yu'rafu ar-raja wa huwa al amal bi axdi asbabin bi iktaari al amal. Bokk na cant googu ba tey ni nga ko xamee mooy yaakaar gi nga yaakaar sa borom nag, yaakaar gi nga yaakaar yërmande Yàlla ëllëg ak teraanga ji nga xam ne dig na la ko, nga xam ne su boobaa kon da nga jëf sukkandiku ci jëf yooyu ngir teraanga ji ëllëg. Ba tey loolu xeet bokk na ci xeeti ni cant yi, nga xam ne su boobaa li la Yàlla sant moom da nga ko def ngir yaakaar teraangam ëllëg, nga xam ne kon faaw nga sabablu. Moo gën rek nga toog naan Yàlla bari na yërmande ëllëg, suñu borom yërmande ji yaatu na, ëllëg dana ma ci dugal. Loolu dafa mel ni nag wóorut. Waaw, kon te sax dafa mel loolu du taxaw taxawaayu cant nag. Kon lay taxaw taxawaayu cant ga mooy nga jëf sukkandiku ci jëf yooyu nga xam ne mooy say sabab ngir nga mën a texe ëllëg. Da caa bokk loolu bi axzi asbaabi iktaaril amal. Ama alladi yatruku al asbaaba jamia daa raxbatin fa huwa al musamma bi tamoo. Nee na ki nga xam ne nag dafa bàyyi moom mbooleem sabab yépp nag, nga xam ne ba noppi dem bëgg na ca yërmande Yàlla ja ëllëg, te nag du jéem a def dara. Nee na kooku moom la ñu tudde kon ko foqale, nga xam ne moom bëgg na ci yërmande Yàlla ji ëllëg waaye jéemut a def dara. Boo waxee rek mu ne suñu borom bari na yërmande wala suñ Tuubaa amu morom, di def lu neex rek nag. Waaw, bëgg nga ci teraanga Yàlla ji ëllëg ba noppi nanguwu koo jaam, mooy kon yow da ngaa foqale. Waaw, kon su ko defee kon la lay dindi loola mooy nga jëf ngir sa borom subhanahu wa taala, te jëf jooju nga sukkandiku ci nag ngir yaakaar teraanga Yàlla ëllëg, te ba ñu sukkandiku ci jëfi keneen nag. Waaw, loolu lu jar bàyyi xel la. Na nga noonu ba tey rajaauha yudaa daa raxbatin fawul musamma bi tamoo rajaauhu yudaa tamanni faqat id xarrahu kamaluhu xatta saqat wal xawfu wal xusnu li jahlil amri yuaddu min jumlatiha fal tadri. Mu ne kon ginnaaw ba nga yaakaaree sa borom subhanahu wa taala, sukkandiku ci say jëf ngir mu dugale ci teraangam ëllëg, ci cant gi la bokk. Naka noonu tim nga ragal ko nag, ragal sa borom subhanahu wa taala ba tere yim lay tere doo ko def, ba lim lay tere doo ko def, ndax ragal gi nga koy ragal mooy tax doo def lim lay tere. Suñ borom ragal gi ñu koy ragal xëy na du dañ koy daw, du dañ koy daw. Mu mel ne boo doon traversé yoon wi tey ji oto di ñëw, faaw nga taxaw ba mu jàll nga soog a jàll. Kon loolu da ngaa ragal oto bi moo tax nga sori ko. Suñu borom na nga ragal gi nga koy ragal moom bokkut ak ragal boobu, ragal gi ñu ragal Yàlla dañu koy wuti, dañuy wuti Yàlla, jëfe lim digle waaye bàyyi lim tere. Nga xam ne bàyyi gi nga bàyyi lim tere mooy ragal gi nga ragal mbugalam ëllëg. Loolu jar naa bàyyi xel, ndax bu ñu seetee mboolem ñi nga xam ne dañoo weddi woon suñu borom subhanahu wa taala, boo xoolee seen mujj lu ñaaw la. Waaye ñi nga xam ne ñoo soxoon ci ndigal Yàlla yi, seen mujj dafa rafet lool. Ma ne jël misaal ku mel ne Abu Jahl laanatullahi alayhi, nga xam ne bokk na ci gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xare Badar dañ ko rey, dagg bopp ba, dagg ba tëppit, ñëw teg ko ci ñaari loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kii mooy Firawna sama xeet wi. Waaw, nga xam ne weddi gi mu weddi woon Yàlla ca la ko Yàlla fayee loola. Kon mbugalum Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal. La cay lay tax nag jaam bi mucc ci mooy ragal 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 mbugal moom ba tax mu góorgóorlu jëm ci ndigali borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu bokk na ci cant gi. Wal xusnu li jahlil amri, ak tiit nag di jàq foo toll ngi réere gi nga réere yowmal xiyaam la fay xew ëllëg, réere gi nga réere yowmal xiyaam la fay xew ëllëg. Loolu dalaa war a jóor njàqare, dalaa war a jóor njàqare ba tax foo toll sax sam xel du dal ci yenn yi, ba ngay ba di lu yóbbe ak bew, ba ngay def loo xam ne waroo ko def. Nga xam ne foo toll da ngay soññ, nga xam ne yaay soññ sa bopp, yaay soññ sa bopp foo toll ngir réere gi nga réere lay xew ëllëg. Yowmal xiyaam xamuñu la fay xew. Alxuraan misaal nañu rek, misaal nañu te gëm nañ ko nag. Léegi nag loolu mu la misaal nga xam ne moom te ala kulli xaal dana ñëw te xamoo ba xam yow fan nga ciy féete, loolu dalaa war di soññ foo toll na nga sax ci ndigali borom bi subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci cant gi.
Wa sidqu wa rida ma tafwidi yu'addu minha la tadon xaridi. Naka noonu dëggal ci jëf yi nga jëf, nga jëf ngir sa borom, dëggal ci jëf yi nga jëf, waaw, def ko ngir sa borom subhanahu wa taala. Tey nag foo toll ngay gërëm sa borom, ngay gërëm sa borom. Xam nañu àdduna bari na jafe-jafe lool, waaye gërëm Yàlla sant ko wala sant Yàlla gërëm ko daa gën xalab ko, daa gën xalab ko. Ndax joxe naa fi misaal ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne si borom teg na ko lu ne, waaye mu muñ rek diggam ak borom subhanahu wa taala. Waaw, dem bay wax ne ya rabbi fa in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. Yow Yàlla, boo ma joxee ma sant la, waaye bu xañ amee ma gërëm. Waaw, in mana'tani faridan, boole ci nag muñ. Moo tax kon fii mu diglewaat ne muñ ba noppi dëggal ci njaam gi, def ko ngir sa borom. Naka noonu si sa mbir yëpp ñu nga joyal ko jëme ko ci sa borom, maa tafwidi, jël sa mbir yëpp joyal ko jëme ci sa borom subhanahu wa taala. Ba tey bokk na cant gi minha al muraqaba wa ta'anni kadal xanaa bi rabbi sha'ni, di fuglu na sa diggante sa borom, nga xam ne doo bàyyi benn faay, doo bàyyi benn faay fu la seytaane wala bakkan wala adduna ni nga ko xamee wala bànneex nar a jaar, nga jéem a sakk foofa ngir sa borom. Su mooy fuglu rek, fuglu di fuglu sa diggante ak sa borom. Xam ne ne jamono mel na melokaan woo xam ne ku ci góorgóorlu rek yii ma lim léegi mën nañ laa këf moom, mel ni adduna wala bànneex wala bakkan wala seytaan, laanatullahi alayhim ala kulli haal. Waaye boo góorgóorlu di fuglu sa diggante ak sa borom, Yàlla mën na laa musal na ci ay yooyu ma wax léegi. Kon fuglu gi, waaw, fuglu gi dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo. Xam naa lu mel ne weeru koor moom dañuy dimbali lool ci fuglu, fuglu suñu diggante ak Yàlla, ni ngay sàmmee say cër. Moo tax nit Yàlla yëpp dañ daa saxoo koor, dañ daa saxoo koor, nga xam ne moom foo toll yaa ngi fuglu sa bopp sa diggante ak sa borom. Wa ta'anni kadal xanaa bi rabbi sha'ni, na nga noonu tamit doyloo sa borom nag, li la Yàlla jox néew ak a bari, nga jël ko doyloo sa borom, sante ko ko. Lu am solo la, lu am solo la. Xanaa googu arab yi dañuy wax al xanaa kanzun laa yafna, maanaam doylu comme lu mu dul jeex. Waaye am lii doyu la, ngay séntu la keneen am ba mu tax ngay defi pexe ngir jot loola. Waaw, mooy fi jamono tool ëppalante gi, kenn ku ci nekk di wane sa morom maa la ëppale, loolu xëy na dañuy ay jafe-jafe boo ko dee xool. Wa minhu tathiruka imanan zahar bi maa i tawbatin ila rabbil bashar. Bokk na ci cant gi ba tey, foo toll nag ngay laabal sa ngëm Yàlla, ngay fexe sa ngëm Yàlla dara bañ koo xajamal, dara bañ koo xajamal. Yii ma lim léegi nag muy ñeenti noon yi, ku ci góorgóorluwul suñu borom dimbali la nga tàqale ko ak ñoom, su mujj danañ xajamal sa ngëm Yàlla. Muy lu mel ne bakkan ak adduna ak bànneex ak seytaan. Nga xam ne kon faaw kon sa ngëm Yàlla googu foo toll nga jéem di ko laabal. Mu ne ci loo koy laabalee? Bi maa i tawba, ci ndoxum tuub, ci ndoxum tuub. Waxtu bu ci nekk kon ngay sellal sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Su ko defee kon loolu yi buñ ci góorgóorloo, Yàlla mën noonu dimbali. Wax dëgg Yàlla, booleem xéwal yu ñu Yàlla jox rek ñu jël ko ko delloo ko ko ngir jëmmam jë subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mbooleem xeeti ni jaamu Yàlla yëpp yi nga xam ne def nañ ko ci fan yi ak fan yi ñu jëm yëpp rek, lépp Yàlla na Yàlla nangul na ko, defalal ñu ko, làqal na ko fa yàq eggul, te it defal nu fan nu gudd lool waa ànd ko wér, te bari ak jaamu Yàlla lool boo xam ne yëpp suñu borom daañu nangul lépp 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 daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jëf yëpp rek teere ji àjjana. Yàlla na Yàlla defal na ko, defal ko mboolem jullit. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.